Salaamaaleykum mbokk yi, ñu leen nuyu ku nekk turam ak santam, di leen dalal ci i rajo ITV. Comme ni ñu ko ci faral di def bëccëg bi nag, daañu woo fii ay nit, toog waxtaan ak ñoom ci réew mi, ci doxalinam, ci mbir yi nu muy njeexital. Tey nag am nañu mbégte di dalal ñaari jigéen di yëngu ci mbirum entrepreneuriat féminin, di waxtaan ci Covid bi ak ban impact la am si di liggéey ak transport bi xamante ne boo defaree ba pare ni nga koy yóbboo, jafe-jafe yi nga ci am. Ñoo tax ñu ngi dalal fii kii di Fatou Sylla, di actrice de développement, ak Khady Ndiaye. Khady Ndiaye di coordonnatrice des projets des femmes et transport bu UNACOIS Yessal. UNACOIS.
Non, du UNACOIS.
Waaw, ban la?
C'est Rousse Motors.
Rousse Motors, voilà.
Avec l'association des femmes.
L'association des femmes, waaw, précision bi baax na. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen maanaam dalal. Léegi gis ngeen, yéen femme entrepreneur ngeen di yëngu ci mbirum entrepreneuriat. Léegi ci seen li ngeen di yëngoo, bi mbas mi duggee ci réew mi, ban njeexital def ci seen liggéey, Fatou Ndiaye?
Asalaamaaleykum, Khady Ndiaye.
Khady Ndiaye.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ñuy seetaan, di leen wax juma mubarak ci bés bu tedd bi ñu woo, di remercier Alsane ci invitation bi, di préciser un peu rek par rapport à la coordination. C'est un programme de Rousse Motors avec les femmes, dans le cadre du développement, en fait, de l'entrepreneuriat féminin. Bi yoon nag ñu viser le transport. Sànq junj nga tuuti UNACOIS, maa ngi leen di remercier au passage, en l'occurrence le président Cissé, parce que plateforme bi mu am moo tax Yàlla def sama xamanteeg ak promoteur bi, Yàlla yomb yëwanal ko. Donc ñu ngi ko ciy gërëm, di féliciter, def un coucou à nos sœurs de l'UNACOIS, di ko def aussi pour nos sœurs de l'AFUT, c'est African Women in Development à Sénégal. Ñu ngi leen di def un coucou, di def coucou à toutes nos sœurs des Parcelles Assainies, à toutes nos sœurs des Niayes, parce que foofu pour le moment première étape bi ñoom la concerné. Donc ñu ngi leen di def coucou. Loolooy indi présence su la dame Fatou ci plateau bi pour mu waxtaan ci. Ñuy remercier les femmes de RADES, les femmes de Diapo, tout le monde. Donc ñu ngi leen di féliciter, di leen remercier ci seen dynamisme, di remercier aussi, def benn coucou bu mag nag ak femme entrepreneuriat, en fait SADEL, synergie d'action pour un développement local boobu nga xam ne nag moom mooy bi ma gën a jege nag moom, ndax boobu man maa ko jiite.
Waaw, léegi seen entrepreneuriat bi, ci lan ngeen di yëngu? Effectivement, yan jafe-jafe ngeen am ci Covid bi?
Waaw, en fait, entrepreneuriat bi, jigéen ñi ñun dañoo yëngu ci lu ne, lu ne la jigéen ñi di yëngu, parce que c'est des réseaux. Donc réseaux yi, lu ne nga fay rencontrer, de la transformation à la production, à la lépp nga fay rencontrer. Mais dafa raaroon nga gis ñu dans le transport. Souvent li ñu doon liggéey yëpp, góor ñi ñoo ñuy transporter, parce que ñoom ñoo nekk dans ce secteur là. Donc fi mu ne nag, suñu défi mooy Covid bi aussi pousse ñu ci nag, mooy ni dañu war a xool reconversion, parce que waruñu rek toog les chantiers battus, comme ni ma koy amee habitude di wax, toog fa rek, alors que le monde évolue, alors que une situation nouvelle est là pour nous pousser à changer d'attitude. Donc loolu moo ñu pousser ñu xalaat dugg dans le transport, sachant que nag du yomb, parce que ñun ni ñuy xoolee góor ñi ci bu ñu fekk see dans la transformation, noonu la ñu nar a xoolee bu ñu leen fekkee dans le transport. Ñu xam ne dès à présent du yomb, ñu góorgóorlu ci fexe nag ba nga xam ne bu ñu fu ñu dugg, comme li ñu am habitude, fu ñu dugg nous sommes les meilleurs. Nañu fexe ba loolu ñu indi ko foofu nag, xam ni dañu war a def formation yu dëgër, xam ne dañu war a xam le b.a.-ba dans ce métier, parce que tout métier boo ci duggee da nga koy jàng pour nga xam ne boo ciy dem, yenn erreurs yi majeures yi doo ko def.
Waaw, yan jafe-jafe ngeen am ci transport bi ba yow bëgg ci dugg?
En fait, transport bi, souvent dañuy def production, surtout dans les Niayes. Sunu production yi dañ ko war a yóbbu commercialiser ko. Mais bu fekkee moomuñu oto bi, mais dañuy xaar ba borom oto bi décider jël ñu. Su fekkee moom par exemple tey jii dafa décider jël keneen, ñun suñu production mën na yàqu, donc du ñun ñooy perte. Yu bare nag dugg ci, parce que bu fekkee par exemple du am xaalis bi rek mooy tere sa production dem. Ah, su sama càmmiñ yeeg yooyu léeg-léeg day xaw a yéeme.
Ba ñu bëgg a doon kenn kooku bañ, production day toog foofu yàqu de. Kenn du xam nag lu tax day am ay suuf yu sew yoo xam ne doo xam pourquoi kii production di am retard ak yu demee noonu. Donc nag bu fekkente ne nag ñun ci biir réseau yi ñu nekk, on est les productrices, on est les transformatrices, on transporte nos produits en même temps, dañuy gagner du temps et puis dafay répercuter wu ci les prix de vente bi ñuy jaayee production boobu. Donc économiquement dafay baax si ñun, sur le plan santé daf ñuy dimbale. Beneen bi mooy looy déplacement dafa am problème, parce que xale, suñuy xale par exemple, bu ñuy déplacé wu, dañuy bëgg mu nekk dans des conditions de sécurité. Te fi mu nekk nii, xëy na transport bi, oto yi nga xam ne ñoo fi nekk, ah, xaw na yéeme. Du ñu critiquer nag parce que doole yi foofu la toll, mais doon na ay des fois ay oto yoo nga xam ne gaañu ci biir xaj na ci, lu ne xaj na ci. Ak Covid bi aussi dañu war a soriato, jël les règles de distanciation sociale, mais mënul nekk ci modèle yi transport yi ñu am actuellement. Donc mënuñu leen condamner chauffeurs yi parce que seen gagne-pain la. Ils sont obligés def le nombre bu leen di arranger un peu, parce que économiquement aussi ñoom li ñuy investir dañ ci war a génn. Donc bu ñu amee nag oto yu nga xam ne dinañu permettre mu bare, déjà bu baree rotation yi dina gën bare, bu baree dina permettre ñu mu am distance yu ñu mën a toog réglementaire pour mën a liggéey. Comme Covid bi fi mu ne daf ñu exiger d'autres formes, d'autres réactions yi ñu xam ne war nañ ko am, il faut ñu anticiper ci yu bare. Donc en gros loolu mooy li nga xam ne moo ñu poussé ñu gën a dugg ci mbir moomu. Xëj na sunu sœurs yi ñu jiitu, buñ ko xalaatoon heure bi dina fekk ñu gën a sori ci mbir mi, xëj na dinañ ci ñëw bu ci kanamee.
Incha Allah. Fatou Sylla, yow actrice développement nga, yan jafe-jafe ngeen di am ci seen liggéey boobu ngeen def ci terrain bi ak Covid bi ñëw nii ci réew mi?
Waaw, asalaamaaleykum. Assane, maa ngi lay nuyu. Assane, maa ngi lay nuyu. Khady sama grande sœur la, moom tamit maa ngi koy nuyu, di ko jaajëfal parce que moom moo ma jiitu ci projet bi. Di nuyu sama waa gox, c'est-à-dire mooy waa communauté rurale bu Bambilor, parce que man foofu laa jógee, ci village bu ñuy wax Kounoune. Kounoune laa dëkk. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu femmes yi nekk foofu yëpp. Di ziar tamit ak di yeesal suñu njaal si kilifa gi ñu rob démb, mooy Léona Niassène. Seen dëju démb bi ñoo ngi leen di yeesal suñu njaal, di ñaan Yàlla mu oyofal suuf si kilifa gi.
Amiin.
Waaw, léegi jafe-jafe yi ñuy am fi mu nekk nii mooy Covid bi. Bi mu ñëwee ñëpp a ko gis. Feebar la boo xam ne wax fa dëgg fa Yàlla dafa jënd kër. Li may wax chaque jour, dafa jënd kër. Loo xam ne dafa jënd kër nag moom da ngay fexe rek noo dëkkee moom, parce que wax fa dëgg fa Yàlla def nañ lu nekk mais demul. Comme que dafa jënd kër nag, dañuy ñaan Yàlla rek xool nu ñuy dëkkee moom. Waaw, ba tax na Covid boobu sax moom moo gën a suuxal suñu liggéey, parce que ñun ay femmes travailleuses lañ foofu, ñu nekk ci développement bi, mais fi mu nekk nii suñu liggéey yëpp presque dafa sooxe, parce que toog nañ fi ay weer bi état d'urgence bi amee, defuñu lenn, mënuñu woon génn. Suñu liggéey yu bëri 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 dafa sooxe woon di yax Covid bi, waaw.
Waaw, nguur gi nee na bu ñu moytulee, ndax feebar baa ngi di law. Bu ñu moytulee dina tëjaat. At mun nañu sax bu nit ñi xeexuñu ci feebar bi nu mu waree, mun nañu delluwaat ci état d'urgence. Est-ce que loolu du gën a sooxal seen liggéey yéen ci li ngeen di yëngu?
Waaw, dina ko gën a suuxel, mais xam nga comme que ñun ay jàmbaar lañ, à chaque fois ñu ngi waxtaan suñuy kuréel di jéem a xool comme que feebar bi dafa nekk, ñu fexe rek ba respecter distanciation physique bi. Bu boobaa dinañ mën a dem si suñu liggéey te tim respecter. Bu ñu respecter distanciation physique bi, dinañ mën a dem si suñu liggéey incha Allah, comme que foofu ay jàmbaar fa nekk.
Yéen ci li ngeen di yëngu ci mbay, ci yeneen transformation. Problème conservation bi kii wax na ko sànq. Problème surtout transport bi.
Waaw, damay njëkk ci mbay mi, parce que foofu boo waxee zone des Niayes, wax ne zone mbay la. Foofu wax fa dëgg fa Yàlla ay baykat moo fi nekk. Tey bu fekkoonte ne 100 %, les 80 % ay baykat lañ. Donc dañuy am problème, ay baykat yu mag a mag ñoo fa nekk. Te même bi monsieur le président waxee problème mu DAC bi, ñun moom lañ doon xaar, parce que suñu tool yooyu, suñu dëkk yooyu, ñëpp xam nañ ne dëkk yi dafa yaatu, presque amatuñu fa ay tool.
Moo tax DAC bi tamit ñoo ngi lancé waat monsieur le président, comme que am nañu occasion pour mu jàppale ñu, parce que DAC de Dakar bi ñun ñëpp dañ ko doon xaar. Waaw, léegi affaire mbay mi, waaw, loolu ci affaire mbay bi la. Ak affaire transport bi. Transport bi moom surtout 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 moo ñu fi gën a indi, parce que ñun am nañ foofu ay usine transformation, parce que am nañ benn usine boo xam ne Gorom 1 la nekk. Waa ENDA 3D ñoo ñu ko defaloon. Maa ngi nuyu monsieur Moundiaye Cissé de passage. Ñoom ñoo ñu ko defaloon, mais usine bi fi mu nekk dafa xaw a sori ci tali Gorom bi. Booy dem ci sortie Gorom 1 bi la nekk. Léegi foofu dañuy am problème mu oto pour dem fa. Moo tax transport bi Mayoro wax ni ñu nekk ci ak coordinatrice bi, madame Ndiaye, daf ñuy arranger trop, parce que foofu oto yi dafa màgget. Fa dëgg fa Yàlla, ñoom samay chéri lañ, chauffeur yi samay chéri lañ, mais tamit oto yi dafa màgget ba pare la ñuy am problème mu oto bu metti sax. Tey jii man balaa may ñëw fii, presque démb ci guddi nelawuma pour wut oto. Il a fallu ma gis beneen oto boo xam ne moom daf na ma rek dama lay indi rek fii i rajo, mais duma la mën jël siwaat. Donc foofu problème mu transport bi, wax fa dëgg fa Yàlla, dafa metti, parce que boo jëlee ex-commune rurale bu Sangalkam bi, c'est-à-dire mooy les 4C. Foofu village yi dafa enclavé trop, parce que man xamoon naa fa dara, daan naa fa dem ci village yooyu yëpp, mais dafa enclavé, pour nga am fa oto rek problème la. Moo tax projet bi, projet Mayoro bi, dafa ñëw ci heure am, parce que dinañu dimbali su lu bëree bëri, dinañ dimbali ci affaire transformation yi ñuy def, parce que boo defee transformation, ñun transformation foofu dañuy def transformation fruits et légumes. Boo ko defee, il faut nga am oto yoo xam ne ñoo koy génne dem jaayi ko. Boo paree, bu fekkee da ngay dem tool aussi tamit, il faut nga am oto yoo xam ne ñoom ñoo lay yóbbu. Oto yi ñuy loué foofu rek pour dem tool, pour dem jëli suñu bagage yi, suñu yaay yi, li ñuy fay si transport, bu ma la ko waxee da nga naan déedéet.
Mais est-ce que Parce que da ngeen di béy, est-ce que nit ñi du ñëw jënd seen mbéy yóbbu ko pour jaayaat ko, intermédiaire la, ou bien yéen a koy jaay directement?
mënoo fay sax 5000. Dañ koy.
Da ngeen koy defar foofu, da ngeen koy jaay directement nit ñi, ba dañuy jóge Dakar ñëw foofu jënd ko pour jaayaat ko?
Non, ñun dañ koy indi Dakar. Ñun bu ñu bayee foofu dañ koy indi Dakar. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ñaari marché, comme par exemple marché Thiaroye, foofu dañ ko fay indi, marché Castor, sama ñoom yaay ñoom ñëpp foofu la ñuy jaayee. Mais yooyu, pour wax la problème oto bi rek, ñooñu ay 2 heures la ñuy jóg, 2 heures 30 du matin moom la ñuy jóg. Moo tax sax mënuma woon, sama yaay sax dama wax ma jël seen oto, mais mënuma ko woon jël parce que ñoom heure bi ñuy jóg dafa teel, 2 heures 30 la ñuy jóg, sinon du ñu mën am oto. Te benn ay horaire la ñu am, horaire yi bu xësee ba jàll rek dootoo am oto. Tool yi tamit noonu, tool yi wax naa la ko sànq, foofu nga ma daggee woon. Tool yi tamit pour ñu dem fa mënoo fay 5000. 5000 ko xale bu góor boo fay 5000 du la dem jëlal sa bagage. Il faut 8000. 8000 la commencé ak neexal 8000 bi nga leen di fay topp ci. Donc foofu problème mu transport bi dafa metti. Te tamit bu ñu waxee Covid bi, ñëpp xam nañ clando yi foofu, ay clando moo fa nekk ak ay minicar. Ñëpp xam nañ clando yi naka la ñuy toogee. Te Covid bi mënuñu ko xeex te respecté wuñu distanciation physique bi, kooku c'est impératif. Donc oto yi bu Yàlla defee ba mu sotti, incha Allah dinañu jàppale lool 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 ci mbirum transport bi, dinañ jàppale aussi ci Covid bi, dinañ jàppale aussi ci affaire économie, parce que man li may wax rek, man loolu laa gëm, mooy mënuñu développer pays sans les femmes. Actuellement nii kenn mënul développer benn dëkk sans les femmes. Loolu moo tax bu ñu ci jàppalee dina baax lool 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 lool, incha Allah.
Madame Ndiaye, ci mbirum ñuy béy ci àll bi mu yàqu, lu bari di si yàqu, di pourrir, ñëpp amoon nañu yaakaar nañ benn projet bi xam ne dañ koy mettre en place, def ay usine muy transformer sur place produit yi, xëy na koy produit fini ñu koy dugal ci marché bi. Projet boobu naka lañ koy mën a tënkee pour femmes yi nekk ci àll bi, ñaay bi liggéey foofu mën ci bokk?
En fait projet yooyu sax ñu ngi koy ba léegi, parce que xam nga comme ni ma la wax, ay réseau la. Donc réseau yi secteur yëpp ci nekk. Am na déjà ay projets yu nga xam ne ñu ngi liggéey ci loolu pour au moins ñu am ay industrie yu nga xam ne dinañ transformer sur place. Mais nag comme des fois dafay laaj des moyens beaucoup plus importants, am na yu nga xam ne taxawagul ba léegi. Léegi en attendant nag yooyu di taxaw, bu ñu amee luy yóbbu rapidement la production, dafay diminuer perte bi ñuy am par rapport à la production. Dafay yokk tam, comme ni ma ko waxee sànq, ñu am économie sur les prix. Donc loolu muy facteur bu nga xam ne am na solo. Buñ ko ramener un peu tam, sànq tudd naa ba tudd santé, buñ ko ramener un peu par exemple si xam nga ñii ñu ngi ci tool yi, mais boo demee côté Fële Lompoul, ñoom ci géej gi la. Ba ñu yeggee ba fekk leen fa, da nga gis femmes yoo nga xam ne da lay woon ne ñii duñu mag, mais saxaar soo suñuy ne tout le temps daf leen di feebar.
Te amuñu ay protection.
C'est très difficile. Boo demee ba gis leen conditions yi liggéeyee, dafa xaw a métti. Te ñooñu, elles sont obligées, bu dul loolu production bi dafay yàqu. Léegi ña nga xam ne dañuy ñëw di ko daan jënd ci production bi, bu ñu amee problème d'accès foofu, parce que oto yi ñu am amuñu possibilité, en fait caractéristiques yi ñu oto yooyu am mënuñu yegg dans ces zones là. Dafay jafe ci ñoom. Dañuy obligé defar ko gejje tout le temps, ñu ne ci saxaar boobu. Bu yàggee seen santé daf si da nga ko si sentir ne gënul.
Ndax fumée bi.
C'est pas bon. Alors que bu ñu amee possibilité, comme noonu nga wax foofu, ñu def benn chaîne de froid boo xam dina permettre ñu conserver la production, mais li ñu produire ñu am rapidement lu ko yóbbu ci chaîne de froid boobu, oto bu baax bu ko fa yóbbu. Déjà ñoom dinañ choisir période bi ñuy géej ak période bi ñuy keccax. Dootul doon obligation pour survie ñu koy def tout le temps, parce que def ko tout le temps bi gënul ci ñoom, parce que amaguñu comment, le matériel adéquat pour mën di ko def te du affecter seen santé. Donc li ci laxasu dafa bari.
Ci mbirum tali yi nag, parce que yooyu il faut ñu defar ay tali pour mën a am accès.
Waaw, mais ñun
nguur gi dugal ci loxoom pour defar ay tali?
Waaw, nguur gi xam naa mu ngi def. Mais xam nga bu tali yi tamit baaxoon te tax am na yu des vraiment, mais bu baaxoon torop tamit te oto yi ñu am mënuñu, amuñu yenn puissance yi. Dafay poser problème. Xam marchandise dafa diis. Looy yóbbu tout le temps, tout le temps, tout le temps, et rythme yu kii lañ koy yóbbu, il faut mu nekk oto yoo xam ne qualité la. Te ñun nag dans ce projet là, oto yi ñu leen indil, oto yi macha Allah, oto yi tubaarkàlla, ñoom testé nañ ko ak ñoom. Dem ak ñoom ci géej gi, dem ak ñoom ci forêt bi, dem ak ñoom fépp. Xam nañ ne oto yoo xam ne la vraiment buñ ko amee. Keroog bi ñu yeggee garage yi Noto, franchement chauffeur yi dañu mujj sax ñun jombi si ñoom, parce que dañu gis ne lii moom vraiment c'est venu à son heure.
Mais naka la ñu mën def pour femmes yi liggéey bu ñuy def foofu tamit ñu mun ci gis seen bopp? Parce que xam nga nga yeewu suba teel 5 heures du matin di liggéey ba 18 heures. As tuut li ngay jaay, doo mun denc dara sax nga mën a yore sa njaboot, mën a yóbbu sa doom yi école.
Justement.
Xam nga loolu dafay épuisé wu ci liggéey bi, te tamit yenn saa da ngay teel a màgget fekk waroo màgget.
Justement, loolu moo tax comme ñun dañu tàmm di évoluer sur des petites économies, loolu inconvénient la. Bu ñu duggee nag dans des secteurs yoo xam ne à grand revenu la, dinañu permettre ñu mën a épargner, ñu mën a épargner, mën a veiller à notre santé, mën a am nag des vacances, parce que dañu koy liggéey aussi da nga war a am vacances.
Waaw, nopp la baax na.
Nga dem fexeel sa xol fenn. Waxuma ñu dem ci biti, parce que Sénégal la, tourisme bi war nañ ko développer ba nga xam ne on n'est pas obligé dem ay Las Palmas, dem fenn, surtout que léegi yombatul sax faf. Ñu développer le tourisme intérieur ba nga xam te ni femmes yi bu ñu liggéeyee ba benn moment dinañu mën a am possibilité ñoom si seen bopp ci li ñu liggéey, économie yu leen permettre ñu dem noppalu ji. Te du tere seen arrière, seen njaboot goog ñu bàyyi dina am loo xam ne wàcc nañ ko fa ba njaboot gi mën a dund à l'aise le temps ñu def un mois, 2 mois, récupérer, mën a ñëwaat liggéey seen liggéey. Donc loolu dafa am solo ci dund bi nga xam ne njaboot femmes yi moom la ñu war a dundee. Donc looloo tax ñu ne xëy na bu ñu duggee ci transport bi, parce que transport ku ne xam na ne si c'est bien organisé, c'est de gros moyens et puis de grosses grosses recettes lay indi aussi. Loolu dina leen permettre ñu mën ko def et puis aussi participer réellement à l'économie, parce que yu ndaw yi ngay def aussi du luy booster économie bi. Il faut ñu def lu nga xam ne vers xalaat dem vers le transport, vers l'industrialisation. Femmes yi, comme ni ma ko waxee ci film bi, il faut que ñu génn des chantiers battus pour def lu nga xam ne lii dañuy wax ak école, ministère de l'Économie et des Finances, parce que dañu war a am les moyens adéquats pour mën a liggéey liggéey yoo xam ne dafay am portée bu am solo si ñun d'abord, am ko suñu njaboot, am ko ci dëkk bi.
Ci Covid bi, gouvernement bi annoncé na 1000 milliards yi mu génne pour jàppale askan wi, jàppale ñu liggéey. Yéen femmes yi nekk ci transformation bi, bi nekk ci tool yi foofu, concrètement ci terrain bi, est-ce que ndimbal boobu yegg na ci yéen?
Non, ndimbal boobu wax fa dëgg fa Yàlla ñun gisuñu si lu bëri, à part aide kii yi mooy yi Mansour Faye doon joxe.
Ceeb yi rek ngeen jot?
Waaw, ceeb yi daal am na yu fi ñëw. Te tamit
Waaye jàppale leen ci liggéey bi, ci mbéy mi ak yooyu, pour Covid bi ni muy demee ne gis leen ci dara?
Non, affaire mbay bi moom wax fa dëgg fa Yàlla gisuñu ci dara. Foofu moom problème mu mbay bi dafa suuxee. Wax naa la ko, nee naa la ñun foofu sax amatuñu ay tool. Affaire Covid bi, dimbal bi ñu fa am ñaari dimbal la. Mooy benn bi nga xam ne président moo ko joxe, monsieur le maire aussi tamit maa ngi koy nuyu de passage, monsieur Ndiagne, moom tamit appuyé waat na, parce que bi ñu joxee matul woon. Chef de village après daf nañu xaar beneen loo bi. Beneen loo bi ñu xaar mooy bi nga xam ne monsieur le maire moom la indi, boobu moom moo complété. Loolu lañ fa gis, mais à part si mbay mi moom dara. Foofu moom problème mu mbay mi dañ fa am problème, parce que wax fa dëgg fa Yàlla amuñu Amuñu ñu ñu jàppale. Nee naa la DAC de Dakar bi rek lañ doon xaar. DAC bi boobu ba tey sotti woon. Man DAC bi bokkoon naa si ñi si doon dox, mais boobu ba léegi tamit waxaatuñ ci.
Loolu di béyee foofu ak machine ngeen yore ou bien ay tracteur ngeen yore ou bien seen loxo ngeen di béyee?
Non, am nañ ay tracteur, am nañ ay machine, parce que foofu ay hectares la ñuy bay, mais am na nag ay tool yu ndaw. Xam nga village bi ba tey des na ay tool yu ndaw, mais tool yu ndaw yi maire yi seen loxo la ñu jël ak di sëgg, te xam nga sëgg ñëpp xam nañ ne baaxul ci santé. Loolu moo fa nekk. Mais à part ça, xale yu góor yi yeneen tool yi ñuy dem mooy ay Pout, ay cinq, ay Diamniadio, tool yu sori yooyu ñuy dem. Moo tax sànq maa la oto yi bu ñëwee daf ñuy arrangé, parce que ñoom chaque jour dañu jël ay oto. Foofu moom ay machine la ñu, parce que foofu ay hectares la, te tim foofu dañ fay am tim problème mu ndox, parce que xam nga ne ku wax mbay wax ndox. Te SDE bi léegi xam nga ne ndox dafa jafe. Temps yi passé rek manqué loon nañ fi, pertoon nañ fi ay millions yu bëri, parce que gars yi dañu jékki-jékki woon rek ndox amatul, te bu ndox amulee gàncax ñëpp xam nañ ne dañ koy arrosé. Donc foofu ñun pertoon nañ ci lu bëri bëri bëri, ay millions millions.
Waaw, parce que waa Sen'Eau ne nañ ñoom ndox bi ngeen di jël, ndox bi ñu war a naan Dakar la ngeen di jël def ko seen tool yi, di ko branché tool yi.
Waaw, xam nga ndox boobu moo fa am. Xam nga waxoon nañu sax dañuy indi affaire forage yu Yëmbal bi, affaire yooyu, mais xam nga loolu ba tey tamit moo ngi en cours. Donc ndox boobu, ndoxu SDE bi rek moo fi nekk comme kii waa Sen'Eau, ndoxu Sen'Eau bi rek moom la ñuy mën bayee fi mu nekk nii. Ñun boobu rek la ñu am, parce que li ñuy bay dafa bëri, ay hectares la xale yu góor yi di bay. Donc ndox boobu rek la ñu am pour bay ci. Ndox boobu tamit ñoo ngi ñaan état tamit mu gën ci jàpp, parce que ñun wax naa la foofu suñu zone boobu boo jëlee 80 % yi ay baykat lañ. Ñeneen ñi après si transformation yi, te transformation bi tam aussi doxul noonu, parce que boo transformé da nga ko war a écouler. Boo ko écoulé wul da ngay am problème, te pour ñu écouler ko dañu am ay problème oto. Moo tax affaire transport bi ñëw ci heure am. Bu sottee moom dinañ jàppale lool, parce que dañuy am ay stock yu bëri, mais stock yooyu suñu famille dañoo mën liggéey, dañuy defar transformation ba mu set, macha Allah. Waa ITA sax joxoon nañ leen yëpp, mais problème bi mooy problème mu naka la ñuy écouler marchandise bi. Donc oto yi bu ñëwee daf ñuy arranger lool, incha Allah.
Mais tamit fan yii am na benn étude bu ñu defoon, nee nañu fruits et légumes, maanaam légumes yu bëri jógee ci ñaay bi, dafa am contamination, maanaam ndoxum waasintóor bi yenn saa da ciy dugg. Te day tax nit ñi am jafe-jafe bu ñu koy lekk, xëy na dañuy leen jox ay maladies.
Non, xam nga ñun bu ñu koy transformer dañ koy désinfecter, def ko lépp ba pare. Donc.
Mooy légumes frais yi la ñuy wax, ñu jaay ci fruits yi, jaay ci.
Ci mbedd yi.
Ci mbedd yi ak yooyu, su gën a bëri bu leen xoolee, dafa am péril fécal bu ci am.
Dafa am péril fécal bu ci am.
Waaw, benn étude moo ko génnee temps yi fare.
Waaw, xam nga am na yoo xam par yenn saa yi du mën ñàkk, parce que affaire produit chimique yi, par yenn saa yi produit chimique yi ñuy def, intrant yi ñuy def affaire, xam nga ñun intrant dañu koy jox rek. Donc am na ci yenn intrant yoo xam ne moom mooy waral loolu, mais terewul ñun moom bu fekkente ne ci wàllu transformation.
Péril fécal mooy ndoxu douche bu ñuy roosee fleurs yi, roose ko fruits yi, roose ko légumes yi.
Xam nga man loolu duma ci mën sori, parce que ñun moom suñuy tool loolu duñ ko def, te tamit suñu tool yu ndaw yu ñu am ci suñu village duñ ko def, te côté yooyu suñu gox boobu daal mën naa ne wax fa dëgg fa Yàlla ñun loolu duñ ko def. Peut-être nag mu nekk ci yeneen zone, mais ñun suñu zone moom yooyu duñ ko def. Ndoxu douche moom wax fa dëgg fa Yàlla ñun duñ koy arrosé,
waaw. Madame Dia, am na aussi affaire environnement bi ñu wax. Wax na ko sànq, laal na ko. Gis nañ ci àdduna bi pesticides yi ni muy def ci tool yi ak conséquences am ci santé yi. Te ñun fii bio bi bariwul ñu koy utiliser si suñu tool yi.
C'est ça.
Ban justement lan lañ, ban tàggat la ñu war def tamit béykat yi nekk ci tool yi ci ñaay bi yooyu, parce que fruits yu bari foofu ak légumes yu bari ci Ndakaaru ak ci réew mi fa lay jógee?
Waaw Alassane, man dafa am lu ma xaw jaaxal tuuti, lu ma constaté au Sénégal. Dañuy def benn mbir, mbir bi am solo, ñu jékki-jékki rek mu nax saay.
Dox loolu.
Loolu xaw ma lu tax, mais lu ma jaaxal la. Man je me rappelle ñun suñu GIE bi ñu njëkk a am, Jacques Diouf ak la présidente, la première dame, madame Viviane Wallaay, ak la première dame, madame Viviane Wade, ñëw nañu ba visiter micro jardin boobu, tellement c'était bien.
Ndem si Yàlla Jacques Diouf.
Te loolu ku ne xam na ne micro jardinage dañ koy def ci bio. Du ñuy utiliser pesticide, dafay dimbali si nit ñi, si suñu santé. Mais da ngay jékki-jékki rek dootuñu def benn moyen, dootuñu def benn effort pour loolu prospérer. Loolu lu ma jaaxal la. Te aussi par rapport ak léegi fruits yi nga wax ak légumes yooyu, mais dans le bol dara lu am sens, lu ñor, lu neex amatu si, parce que pesticides yi, parce que mbay bi kenn bu dëkk navet, bu cin bi xeeñee navet, de loin da ngay xam ne cin bi am na navet. Mais léegi kon ndox la.
Donc yooyu yëpp nañ ko xoolaat, parce que léegi loolu effet yi mu am sur le plan santé mooy da ngay gis léegi maladie yu bare yoo xam ne yi avant doo woon dégg ñu koy wax. Ay insuffisance rénale à n'en plus finir, problème cardiaque, problème cataracte, problème, il y a des problèmes yu nga xam ne c'est lié à l'alimentation. Donc foofu ñu ngi gën a insister pour que ñu veiller ci, s'il le faut ñu assister ñi nga xam ne ñoo nekk dans la production pour ñu éviter utiliser yenn intrants yi, pesticides yu ma xamul, pour préserver au moins la santé des populations.
Mais est-ce que am na programme de formation pour ñu xam loolu?
Loolu laa wax.
Lu yàq du defar ak yooyu.
Mais loolu xam nga du jigéen ñi ñoo ko war a initier. Am na yu nga xam ne problème volonté politique la. État ak ministère yi nga xam ne ñoo chargé de tel ou de tel domaine ñooy xool ni par exemple ministère de l'agriculture gis nañu ne bi ñu testé am na tel problème, mais day dugg ci secteur bi, woo les acteurs ne leen lii la ñu war a def, lii la ñu war a def, ñu diagnostiquer le problème, xool nag les solutions à apporter pour que loolu bañ a amati. Mais loolu du jigéen ñi wala ñi nga xam ne ils sont des producteurs ñoo ko war a mën def, je pense.
Dans le cadre de la transformation léegi, lan ban jéego lañ ci def?
Non, dans le cadre de la transformation, jigéen ñi comme bu njëkk dañ daan def ku ne da ngay xëj na transformer sa bopp ak yi, mais franchement léegi bi ñu nekkee ay réseau, ñu ngi liggéey di jéem ñi vers l'ITA, vers ku nekk pour am vraiment des produits, parce que dañu bëgg a dem dañ avant léegi xëy na c'est compliqué avec Covid bi, mais dañu doon viser l'extérieur, bëgg di exporter les produits. Donc pour loolu aussi il faut mu am yenn normes yu nga xam ne daf koy am pour nga mën a yóbbu. Bien que nag des fois je me dis que c'est pas parce que da nga bëgg a yóbbu rek nga def qualité, mais ñi nga xam ne dañ koy consommer au Sénégal dañu war a lekk qualité. Mais nag pour yóbbu aussi te xam nañ ne foofu la ñu gën a amee xaalis, parce que ça va coûter plus cher. Mais dans ce cas-là aussi nag il faut ñu appuyer ñu pour loolu.
Est-ce que financement am na? Est-ce que nguur gi, yéen femmes yi, dem ngeen ci DER? Parce que DER yéen la fi nekkal, danañ DER moom.
Dëgg la.
Jigéen ñi ñoo ko moom, ak xale yu góor yi xam ne amuñu 40 ans. Paa yi dañ la génne ci DER. Waaye est-ce que yéen, ci DER bi dem ngeen seeti, am ay projet dans ce sens là dans la transformation, ngeen tegal leen ci table bi ñëw financer ko, parce que jot la jox dañu ay moyens pour
Dans la transformation sax am na yoo xam ne am nañu déjà ay projets yu bien ficelés, di ci liggéey. Dinañu seeti nag comme ñi nga xam ne ñoom la ñu war a seet, comme DER ak yooyu. Ñoom ñu am na si déjà ñu ci am financement DER, am na si. Mais nag comme dañu bare te réseau, ñun par exemple ñun comme du benn groupe la ñuy waxal, benn ñaar, ay réseau la ñuy waxal, dañuy soxla loo nga xam ne xaalis dëgg la pour nga xam ne réseau bi ñëpp dinañu mën a am mën a liggéey.
Bala nga évoluer par exemple, ñaata ngeen war a mën a soxla?
Ah, li ñu war a
10 milliards, 15 milliards, 20 milliards, 2 milliards, 3 milliards.
Est-ce que sax 100 du tuuti si ñun?
100 milliards pour mbéy mi.
Ne serait-ce que rek pour Ñaay bi rek beneen affaire la, yeneen zones yi ñëwagul te ñun on est partout.
Ñaay bi rek.
Mais de ñaay bi kese rek déjà, parce que fi mu ne nii ñaay bi moo ñu gën a concerné, ndax transport bi lañ moo ñu tax a jóg surtout. Ñaay bi rek déjà buñ ko bëggee satisfaire sur le plan agricole, sur le plan transport ak yooyu, ah, c'est beaucoup d'argent de. Te je pense que nag mérité nañ ko, parce que jigéen ñi nag ay jàmbaar lañu, te ku leen jàppale dañuy liggéey.
Def ngeen évaluation besoin yi, def ngeen ko?
Waaw, ñu ngi ci liggéey yooyu yëpp. Ay xam nga ay étape la, des fois c'est pas facile. Xam nga Sénégal nag malheureusement lu bare yomb fi. Waaw, am na lenteur yoo xam ne yii franchement daf ñuy bloqué léeg-léeg. Xëy na nag ni mu demee la, mais je pense que c'est le moment ñu wax au niveau de l'État ñu gën a activer la technologie, le numérique là. Si fii dañu bëgg ñu jéem ko appliquer dans ce que font les femmes.
Ci numérique bi da ngeen bëgg Transformation bi mu nekk aussi transformation digitale.
Waaw. Xam nga lu tax? Noonu xam nga lu tax ma ne numérique bi dugg fi bu baax? Parce que Covid bi daf ñu wan ni nañu gën a soriyaatoo. Am na des structures yu nga xam ne yi dans le digital la ñuy liggéey. Digitalisation bi dañ mën nañ ko dugal ci biir.
Maanaam njënd beeg jaay bi. Mu jaar mu jaar ci Ci portable yi.
Lépp ñu digitaliser ko. Lépp ñu digitaliser ko, bu ko defee di nga mën a nekk fa nga toog liggéey sa liggéey. On n'est pas obligé de se rencontrer tout le temps. Ñi nga xam ne mënut a ñàkk, chauffeur bi mënul ñàkk mu déplacé wu, ki koy aider pour que récupérer l'argent et tout mënul ñàkk, mais ñeneen ñi mën nañu abstenir à distance. Tey facile la bu dugalee production, xujja dugal, kii dugal, ku ne xam nga li xam ngeen li nga dugal lu mu doon. Chez toi tu peux contrôler sa production, fan lañ ko yóbbu, fan la toll, fan la lii. Boo xamee tamit comme li ma wax léegi, femme ay am le minimum de formation, Concernant les aspects techniques du véhicule, concernant la consommation yi, am na yoo xam ne mënut a ñàkk. Moo tax sànq ma ne du yomb. Femmes yi, il faut ñu xam ne tamit secteur boo si duggee, da ngay fexe ba xam na muy doxee. Bu loolay tax bu ëllëgee bu la sa chauffeur ñëwee, par exemple chauffeur bu ko jigéen ñi moomee ñëw ne la am naa tel problème wala tel problème, doo ko jël condamné ko parce que yow xamoo. Mën na am lu mu wax, c'est de bonne foi, mais boo amee les aspects techniques di nga xam ne kii, c'est vrai, lii mu wax dëgg la.
Mais ndax femme yi duñ jàng dawal seen bopp seen oto?
Waaw, mais pour le moment, xam nga dawal, par exemple surtout dawal production ak yooyu, des fois ça c'est à des heures tardives. Xëy na jigéen ñi day compliqué ci ñoom pour des problèmes de sécurité. Mais bu dee ñëma ko rek def ko, loolu du problème mu jigéen ñi. Jigéen ñi ñu nekkal ñun, loolu du seen problème. Mais nag problème de sécurité xëy na dina ñëw avec le temps, mais pour l'instant daal buñ ko amee ba mu baax, nañ ko jox suñu góor yi ak suñu càmmiñ yi, suñu jëkkër yi, ñu dawal ko. Ñun nag ñu gérer ko, parce que vraiment bu dee gestion rek moom, waaw, loolu moom mën nañ ko. Te aussi même dañ lay wax sax, yow tey boo doon jënd benn oto seconde main, dañ lay wax boo jëndee oto bu jigéen moomoon moo ëpp chance parce que ñoo ëpp entretien. Donc loolu yëpp dafay dugg rek ci cadre boobu.
Madame Sylla wax na sànq mbirum digitalisation bi, yéen a ngi defar seen produit. Xëy na boo leen duggee ci mbirum internet, mbirum digitalisation, ne kii mun naa nekk Chine, soxla sa produit, gis ko mu intéressé ko, mu def commande, nga livré ko. Naka ngeen fas yéene dugg ci loolu? Te dafa laaj aussi formation pour mun a def loolu.
Waaw, pour loolu il faut ñu def ay formation, parce que xam nga foofu tamit jigéen ñu bëri, suñu zone des Niayes boobu, y a beaucoup, am na jigéen ñu bëri ñoo xam ne jànguñu.
Ah, ngeen ubbi leen ay école jàngal leen.
Waaw, mais nag Mais nag loo leen defal rek, boo leen tettee rek dañuy dem incha Allah.
Formation boobu dafa
Bu boobaa tamit dañuy def ay formation rek comme ni ñu ko defee woon ak waa ENDA 3D. ENDA 3D defal nañ formation bu nekk. Donc am na formation yoo xam ne buñ ci yeggee incha Allah, xam naa sax ñoom ñoo ngi ciy liggéey incha Allah. Bu boobaa ñoom dinañ ñu ko defal, dinañ def formation, parce que nag foofu la numérique bi fi mu nekk nii moo xew. Parce que comme li Khady wax.
Feebar bi ak
Feebar bi surtout, te feebar bi li ma ko waxee woon sànq rek, feebar bi dafa jënd kër. Xam nga feebar boo xam ne wax fa dëgg fa Yàlla dafa jënd kër, donc da ngay fexe nooy dëkk ak moom, parce que feebar bi man sama jàngatu bopp jàngat naa ko, jàngat ko, mais dafa nar a mel ni paludisme bi, ñaanuñu ko Yàlla, parce que ñun ay privé lañ, duñu am xaalis, mais loolu moo am. Wax fa dëgg fa Yàlla, loo xam ne demul dafay dëkk, da ngay fas yéene nga dëkk ak moom rek. Moo tax numérique bi tam dinañ arranger lool. Bu boobaa tam bu ñu ci defalee ay formation incha Allah dinañ fexe xam nag la ñuy gën a mën a gérer suñum njaay ak yëpp.
Est-ce que même si formation bi lu am importance la, parce que même ci liggéey bi ngeen def, mbéy mi laaj na xëy na ay yenn technique ngir mun ko maîtriser. Organisation war na fa am. Ngeen am ay école. Xëy na même jigéen ñi nekk fu di jàng syllabaire, di jàng dara, di jàng tamit alphabétisation, maîtriser xamante ne technique culturelle la, mu yokk seen i xam-xam, seen i mën-mën, pour ñu gën a mun a produire plus.
Waaw, mbay mi jàngal nañu ci bu baax, def nañ ci ay formation yu bëree bëree bëri. Alphabétisation bi nga wax ni suñu femme yëpp dañ ko def suñu foofu, suñu ex-communauté bu Sangalkam bi, femme yëpp def nañ alphabétisation. Ñu ci bëri ci ñoom, ñu ci ëpp ci ñoom def nañ alphabétisation. Formation yi tamit def nañ ci lu bëree bëree bëri. Dafa fekk ne par yenn saa dañuy def formation yoo xam ne, xam nga nit ñi da ngay Sénégal, par yenn saa dañuy def ay formation yoo xam ne par yenn saa yi seeni projet lenn rek moom ma ci xaw a metti, mooy dafa dul am ay suivi. Mais foofu wax fa dëgg fa Yàlla def nañ ay formation yu bëri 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 bëri. Bu fekkee formation rek, ñun suñu gox boobu femmes yi fa nekk ay jàmbaar lañ, te wax fa dëgg fa Yàlla am nañ ay formation yu baax a baax, parce que ay femmes yu brave lañ, parce que femmes yoo xam ne ni da ngay jóg ay 2h30, donc kooku boo ko oowee ci formation, kooku xam nga ne dina dem. Formation yi moom wax fa dëgg fa Yàlla def nañ ci lu bëree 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 bëri. Formation moom am na fa ci affaire mbay mi, ci affaire lépp nag, ci affaire kii microfinance yooyu def nañ ci ay formation, def nañ formation yu bëree bëree bëree.
Ci mbirum digital bi, comme ni ko waxee sànq, mën ngeen ko def aussi ci wolof, ci langue nationale. Digital bi moom outil rek la.
Waaw.
Mu nga ci dugal kàllaama bu la neex wax, parce que fii maire yi léegi xam na luy audio, xam na luy WhatsApp.
Waaw.
Ñoom ñu ngi ci biir.
Waaw, formation digitale bi xam nga ñoo ngi ci, xam nga fi mu nekk nii Covid bi dafa wane, dafa yee ñu bëri. Fi mu nekk même bu fekkante ne nekkul woon sax si suñuy projet te moo ngi ci woon, fi mu nekk dañ ciy gën a appuyer, parce que Covid bi dafa changé lépp. Fi mu nekk nii monde bi mooy changé par force la. Covid bi moom moo ñu ko imposé par force. Il faut ñu changer suñu doxalin, mënul ñàkk pour ñu avancer, parce que nee naa la Covid bi dafa jënd kër, ñaanuñu ko nag, bu doon suñu sogo mu dem, mais dafa jënd kër, parce que boobu ba léegi ñoo ngi ciy xeex, demul. Xam nga moom la man noonu sax laa ko gisee ci sëñ bi bi mu nee nañ wax dëgg, man foofu laa ko gisee, mooy dafa jënd kër. Boobu ba tey ñoo ngi ci, amuñu amaguñ ci solution, comme paludisme bi la.
Moom moo ngi bëgg a jënd ko. Donc ñun formation digitale bi ñoo ngi ci bu baax, parce que maire yi léegi ñoom ñëpp a branché, macha Allah, te foofu suñu femmes yi tamit mën nañ lépp.
Waaw. Beneen aspect bu wax si mbirum concurrence extérieure bi. Xam ngeen da ngeen defar ay fruits, defar ay légumes. Waaye dafa am yeneen réew ñu nekk yu wër Sénégal, lu mel ni Maroc ak yooyu. Dañuy indi seen, ak Espagne, dañuy indi seen fruits, indi seen légumes. Naka la ngeen mën a dëkkoo concurrence boobu? Parce que ñoom xëy na dañuy jël ay kilomètres, def seen camion, indi ko, dem ci luuma yi, ubbi seen car, taxaw di jaay.
Waaw, concurrence bi pour mu jàll, comme ni nga xat di waxee rek, il faut ñu am ay moyens. Mu concurrence moom, wax fa dëgg fa Yàlla, dafa laaj moyen. Affaire bi, il faut ñu am moyen pour ñu développer suñu transformation bi, il faut ñu am ay moyens. Transformation suñu transform boobu ba léegi ñoo ngi ci woon, mais nee naa problème oto la ñuy am. Suñu femmes yi ay jàmbaar lañ, dañ fay nekk, dañuy defar defar, mais pour ñu écouler ko mooy problème. Donc concurrence nag boo koy wax, il faut nga am moyen. Donc pays yooyu, bu ñu ñun bu ñu bëggee concurrence ak ñoom, suñu état yi tamit il faut ñu gën a jàppale. Boo ko defee ñu gën a am moyen pour concurrence bi, pour ñun tamit ñu mën ci génn. Parce que wax fa dëgg fa Yàlla, ñoom mën nañ liggéey, dañuy liggéey lu baax, lu set, mais nag moyens yi mooy xaw a des. Parce que suñu zone boobu, comme ni nga xam ne waxee sànq, zone bi dafa yaatu. Boo jëlee ex commune rurale Sangalkam rek, 33 villages la woon ak ay cité. Te léegi foofu dëkk yëpp, dëkk yëpp moo màgg. Kounoune bi ma dëkk rek dafa màgg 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 ba maara day taal. Donc il faut mu am ay moyens, parce que boo jëlee réseau femmes yi, ay femmes yu bëri ñoo ci nekk. Boo nee réseau, ay GPF yu bëri la nga boole ko ci benn kii mooy réseau. Donc loolu pour nga financer, même DER bi, sànq maa ngi dégg xale ji wax DER bi, am na ñu fi am. Mais ñëpp amuñu si. Ñun suñu groupement Bokk Jom la, groupement boobu groupement bu yàgg la, mais ñun ba tey amuñu ci financement yi.
Ah, déposé ngeen?
Déposé nañ. Mais xam nga ak lenteur administratif yi moo tax ba tey. Donc ñun DER bi tamit foofu loo ñu ci jox rek mën nañ ko jël, parce que femmes yooyu tamit mosuñu amel benn banque bor, ku ñu lebal ñu fay la.
Ci mbirum concurrence bi, gis nañu fruits et légumes yi tamit dafa am ay yenn dëkk yi indi fii fruits. Jóge Espagne, jóge Maroc, dugg ci réew mi. Souvent commerçant yi dañuy def lëngu ci loolu, dañuy naan yooyu yenn saa prix bi day yomb trop ba xamante ne bu ñëwee si marché bi, fruits yu ñu defar fii Sénégal dañu ko mën a écouler. Yan matuwaay la ñu war a jël ci loolu?
Waaw, loolu moom état lay jëkk interpellé, le ministère du commerce en l'occurrence. Bu fekkente ne sa dëkk ñu ngi kër kër yi di def, di defar dara, di ci góorgóorlu, jàppal pour mu am les qualités requises pour mën a concurrencer n'importe quel prix, quel produit. Mais aussi à un moment donné, boo xamante ne maraîchage bi wala nga xam ne kii bi, culture des fruits ñor na, mais bloqueel ñeneen ñi, bloqueel ñeneen ñi comme ni ñuy def ci soble, ni ñuy def ci yeneen, bloqueel ñeneen ñi ba ñuy produire ba jaay ba pare, nga bàyyi ñi ñu ñëw.
Comme ni nga def ci soble bi.
Parce que nag, quoi qu'on dise, sa dëkk da nga ko say nit da nga leen di protéger nag. Boo leen protéger ba pare, jox leen les moyens qu'il faut, mais ñu mën a satisfaire le marché national ba pare mën a dem vers l'extérieur. Parce que man je suis sûre d'une chose: bu fekkente ne jox nañ leen les moyens qu'il faut ba ñu mën a taxaw, ñële bu ñu indee seen produit du jàll, parce que ñii c'est plus naturel, parce que yii day am ay additifs, alors que ñii dañuy defar yoo xam ne doo am benn additif. Donc loolu dañuy man pour man état moo ci war a taxaw.
Parce que ñëpp xalaat nañu wax na ñaay sànq. Pout, ku fa dem xam nga ne mango bi macha Allah. Waaye sénégalais comprendre lan moo tax mango yi nu ñuy bëree, ñu nëb. Di bëri bay nëb. Lan moo tax Sénégal bi mu indépendance ba léegi defaruñ usine de transformation de mangue à Pout? jus de mangue.
Même bu ñu Même bu ñu defaragul sax usine bi, nañu am des frigos yu ñu koy conserver. Loolu déjà c'est un premier pas. Conserver ko ba nga xam ne dina garder fraîcheur am, du yàqu. Ñu nag wax nag usine yëpp, parce que ay petites usines mën nañ ko implanter n'importe où.
Unité yu ndaw, Unité
Unité yu ndaw. C'est pas la peine ñu def unité yu rëy a rëy, mais yu ndaw rek dans les localités, jàppale ñi nga xam ne ñoo fay liggéey. Loolu dañuy mën a perte yi ñuy am ci production yi dootuñu ko am dans ce cas là.
Mais est-ce que nguur gi xam na yéen seen existence en tant que réseau ak yooyu, ñëw na seet si leen, xam la ngeen di liggéey ci terrain bi, ñëw gestu leen, xam ñaata femme ñoo fa nekk, ñaata femme ñoo fay liggéey ak lan lañ fay def?
Ah, dinañ ko xam sax, dinañ ko xam, parce que nguur moom dara du ko ump.
Waaye bu campagne ñëwee Waaw.
fu dara di yëngu. Waaye bu campagne jotee dañu xam fu jigéen ñi nekk nag. Sérieusement.
Waaw, mais yéen jigéen ñi, bu campagne ñëwaatee da ngeen a war a teg seen condition tamit.
Waaw, mais jigéen jigéen di waaw, man de defe naa man ku ma xam-xam ne loolu mooy sama combat.
Ngeen bañ di topp di tàccu rek.
Man je me dis que bu fekkente ne économiquement yow taxaw nga, yow di nga am le choix clair ci kan ngay àndali. Mais nag bu fekkente ne yow économiquement yow par force di nga dépendre ci benn nit, Ah, da ngay dem ci ki nga xam ne mooy mën a doxal sa mbir rek. Mais nag jigéen ñi, non seulement 52 % de la population lañu, ou bien sax defe naa léegi un peu plus. Donc bu ñu conscienté ñoom lan la ñu représenté, waxuma nag ñu constituer une force di xeex kenn, déedéet. Mais positivement, force dañ koy utiliser positivement. Ñu xam ne ñoom mën nañu apporter telle chose, telle chose à ce pays là, ñu góorgóorlu ci loolu. Mais nag bu ñuy traité ak vraiment sunu homologue, sunu góor ñi, ñu traité d'égal à égal, parce que foofu nag égalité fa lay taxaw. Man
Mais yooyu matuwaay la ñu war a jël pour renforcer indépendance financière et économique des femmes.
Waaw, mooy li ma wax rek, mooy li ma wax, ñu pousser leen. Xam nga fii ndeysaan bala ñuy kontaan dañ ne ay yow kii de, yow ni mu mënee transformer lu ay yow jàmbaar la. Mais sa sama xaw a genre gi nga xam ne yaa ngi xalaat industrie, yaa ngi xalaat yu kii ne si kii nag moom dafa xaw a kii quoi. Donc il faut ñu aspirer yu mag. Loolu moom mënuñu ko bañ a aspirer.
Am ambition.
Il faut ñu am ambition, sinon dañuy continuer rek wàcc fii rek, ñuy toog rek, lu ñu am ñu may ñu jàppale ñu fii, bu ñu soxlaa ñëw ñu mobiliser leen, tàccu leen, ñu dem. Je ne suis pas contre ñu mobiliser kenn su fekkente ne moom defal na population boobu lu tax ñu mobiliser ko, je ne suis pas contre. Mais xam nga lan laa contre man? Nga ñëw yow soo soxlee gaare say kaar, ñu mobiliser la, defal la lu ne, nga fal yow kenn dem tëj say téléphone, dootoo waxatee nit ñi.
Waaw, beneen ba ñu ngi ndax ko.
Waaw, mais ba beneen yoon fekk xëy na am na déjà moom. Xam nga ndeysaan daf si am ñu nga xam ne seen pouvoir rek moo leen intéressé. Bu ñu amee li ñuy soxla pour ñoom, c'est bon quoi, am nañ ko ba pare, c'est fini. Léegi nag yow jigéen ñi nga nag nga nekk nag benn di recommencer waat à zéro. Loolu nag la jigéen ñi war a bañ. Su fekkente ne jigéen ñi ñoom si seen biir aussi ñu am solidarité féminine.
Surtout ça.
Fekkente ne wóor na leen ne sa parmi elles am na ñu am yenn capacité, ñu bañ leen bloquer. Te ñun aussi entre femmes on se bloque. Ñu bañ la bloquer, jàppale la nga mën a avancer. Loolu defe naa bu ñu conscienter de ces choses rek dinañu mën a dem. Damay revenir un peu ci sànq bi ñuy wax Covid bi ak les problèmes. Ni jigéen ñi dañu war a jàng reconversion. Dafa am solo ndax xam nga femmes yi bari na si ñu bari ñu nga xam ne dañ daan def pèlerinage. Maa ngi sama xel a ngi dem ci Adja. Adja Fatou Touré.
Organiser ay pèlerinage.
Waaw, ma grande sœur Fatou Touré, sama Sama xel a ngi dem ci Adja Kumba Ba bu UNACOIS Yeesal.
Koppar boobu ñu dugal ko feneen.
Ñoom ren ji dañu jaaxle parce que Covid bi tax na Màkka amul. Su ma fàttalikoo tuuti un peu plus loin, suñu yaay yi jiitu, Adja Dior, yàlla na ko Yàlla yërëm, ñoom Adja Awa Ndiaye. Ñoom ñu ngi woon ci lu ne, mais xalaatuñu woon dugg carrément dans le transport. Et que femmes yooyu def nañu loo xam ne ci pèlerinage, bu ñu amoon nañu force bu nga xam ne bu ñu xalaatoon ñoom compagnie aérienne sax war nañ si mën a, bu ñu ko taxawulul ñoom si seen bopp, war nañ ci mën a am majorité des parts.
Dëgg la.
Mais boobu xëy na seen xel nekk woon ci yooyu. Ñun nag xëy na léegi ah waruñu nag tollu rek fa suñu, parce que man à mon avis bu may xool ba xool dafa mel ni sax suñu yaay yooyu ñoo ñu gën a avancé. J'ai l'habitude de le dire, ma ne leen man dama am lu ma constaté quand l'autre était au ministère, Adja, comment il s'appelle, kii Ndioro. Au ministère.
Ndioro Ndiaye.
Période boobu man je sentais que les femmes étaient beaucoup plus en avance que léegi. Sérieusement, constat bu ma def la. Ndax boobu temps je me dis que amatul dara lu bees lu ñu fiy jàng. Tout ce qu'il y avait à faire comme étude defoon nañ ko jamono boobu. Maintenant li fi des rek mooy ñu mettre les moyens, appliquer, mu am suivi. Loolu moo fi des.
Parce que ñoom Ndioro Ndiaye kat dañoo jàngoon nag de.
Waaw.
Xarañ noonu.
Waaw.
Waaye léegi soo gisee yenn ministères yi nag.
Waaw, ma en fait ñoom dañu jàngoon. Mais c'est ce qui est dommage, parce que bu fekkente ne jàng ba tollu fenn fi, xëy na li la fay jëlee mooy lu dommage, parce que amoo peut-être dañ naan politiquement amoo base. Loolu nag bu ñuy ñaan ñu di xalaat yooyu, parce que loolu bu ñu ko dindee rek Sénégal dina dox. Yow ñu jël la teg la fenn parce que da nga am ay compétences yow mën a jëriñee dëkk bi. Mais c'est pas parce que da nga mën mobiliser. C'est pas ça. C'est vraiment dommage. Loolu moom Waaw, mais loolu moom moo ñu tardel nag.
Réew moom politique rek moo fi am.
Man daal franchement je me dis que c'est le moment ñu fàtte loolu tuuti pour que ñu avancer.
Surtout Covid bi.
Waaw, surtout ak Covid bi. Mooy revenir ci ne Covid bi, comme dama doon wax ni di féliciter au passage les dames yi nga xam ne affaire technologie bi xeex nañ ci bu baax, mu en l'occurrence Oumou Sy avec Miti Sakanam. Def na ci lu bare. Ñu madame Aminata Sall maintenant si def ci lu bare avec la fondation du Trade Point. Mën naa ne ñu bari ñi nga xam ne tey ñu ngi évoluer dans ce secteur, foofu laa leen xamee woon. Donc ñu am na ñu def témoignage ci moom, ñu ma fi jiitu bu yàgg def ci témoignage, donc elle mérite ce témoignage là. Ñu féliciter leen parce que elles ont cru à une chose bu nga xam ne ça paraissait vraiment
Mais réew mi jigéen ñoo ko yore.
Impossible. Donc ñooñu, xam nga li tax sax ma koy citer, Moom dafa def lu nga xam ne dafa révolutionner beaucoup de choses.
Secteur bi.
Secteur bi daf ko révolutionner. Léegi nag ku mel ni ñoom, am nañ suñu càmmeñ bu ci évoluer si digitalisation boobu may wax, ku mel ni Malick Diallo. Ñooñu dañu mérité ñu appuyer leen. Ku mel ni suñu sœur Oumou Ndiaye, avec tout ce qu'elle a fait avec la douane sénégalaise, kooku dafa mérité ñu appuyer ko. Te moom ñu ngi koy wone ci jigéen ñi, parce que li mu def ak douane sénégalaise daf ko war a ñëw def ko ak jigéen ñi. Dinañ ko contacter kii personnellement pour mu ñëw def loolu. Ku mel ni suñu sœur Oumou Fall, moom aussi on pense à elle pour mu ñëw ci liggéey boobu.
Jàppale jigéen ñi.
Waa, jàppale ci.
Ndax yore réew bi.
Waa ja, non, pas pour yore.
Waaw.
Économiquement.
Déet, yore réew mi kay.
Waaw, mais économiquement surtout d'abord. Parce que économiquement bu ñu ko yoree, defe naa ne dootuñu ñu mën a xañ dara.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la. Ma dama bëggoon laaj, yéen produits yi ngeen defar foofu, marché Dakar ngeen ko yóbbu? Parce que dañoo constaté ci biir réew mi, intérieur du pays bi, légume dina fa manqué, fruit dina fa manqué, lu bëri dina fa manqué. Est-ce que marché intérieur bi tamit da ngeen koy intéressé, maanaam bu leen defaree fii seen tool, seen fruit, seen légume, seen lépp, ngeen exporté ko mu dem boori Matam, boori Tambacounda, boori Ziguinchor ak yooyu?
Waaw, xam nga loolu moom ñoo ngi ci doon xalaat pour muy dem ay booru Tamba, ay Ziguinchor, mais comme ni ñu wax sànq rek, problème transport la ñuy am. Même pour ñu am oto bu ñu andil Thiaroye sax problème la. Donc ñun fii rek lañ koy yemale au niveau de la région de Dakar, c'est-à-dire mooy marché Thiaroye ak marché Castor.
Li ci bëri di yàqu di des, war nañ ko mën a yóbbu ci wasaare ko ci réew mi.
Xam nga en général
am réseau de transport bu intelligent.
Waaw, xam nga en général ñoom bu ñu ñëwee ba bu ñu ko indee ba Thiaroye yi, am na ñoo xam ne ñoom ñoo ko fay jënd di ko yóbbu ci yeneen régions yi. Mais ñun bu ñu ko jëlee suñu gox, ñun foofu rek lañ koy yemale, parce que problème oto la ñuy am. Moo tax transport bi ñëw ci heure am. Bu doxee moom dinañ jàppale bu baax. Xam nga bu boobaa, xam nga oto yi gis nga ko, oto yu baax la, yu dëgër la. Bu boobaa dina mën dem Tamba, dina mën dem Ziguinchor, ainsi de suite, parce que oto bi mën na suuf, mën na ndox. Mais fi mu nekk nii, ñun li ñuy transporter lépp, que ce soit transformation fruits et légumes yi ou bien yi ñuy jëlee ci tool yi, yooyu yëpp fii rek au niveau de la région de Dakar rek foofu rek lañ koy mën écouler. Mais yeneen régions yi moom, wax fa dëgg fa Yàlla, yeneen baana baane ñoom ñoo koy ñëw jënd fii yóbbu ko ay ci yeneen régions yi. Mais nag am na si ñoo xam ne su ñun aussi tamit dinañ dem Touba. Touba moom wax fa dëgg fa Yàlla daan nañ fa dem lu bëri sax. Màggal dañ fa daan dem, même avant màggal am na fa si baana baana yoo xam ne su ñun dañuy dem Touba. Ñoom moom dañuy dem nawet bi, dañuy def Touba, Thiaroye, Touba, foofu suñu gox boobu. Ñoom moom à part Dakar daal, région de Diourbel bi foofu rek la. Mais bu dul loolu moom Génnuñu.
Ginnaaw jafe-jafe yi. Ginnaaw jafe-jafe yi ñuy wax yëpp, teg ko fi ci taal bi, xëy na ñi koy déglu bu ñu jëlee seen matuwaay war leen mën a jàppale. Est-ce que quand même ci li ngeen di yëngu, gis ngeen ko seen bopp, yéen jigéen ñi?
Waaw, dañ siy gis suñu bopp ndànk rek.
Am nga ci koppar tuuti?
Parce que Koppar bi bëriwul lool nag, parce que am nañ ci coono.
Waaw Sénégal Am na koppar de.
Am nañ ci coono lool lool lool. Koppar bi bëriwul, koppar bi bëriwul, parce que damay ñëwaat sànq, damay dellu ci ginnaaw sànq bi ngeen doon waxu tali yi. Foofu tamit suñu ex-commune rurale dafa enclavé, dañu am problème mu tali. Même
Kon PUDC jaaru fa defar leen tali, PUDC bi dafay piste.
Yegg seegul de, parce que même ñun suñu Kounoune bi sax, boo fa duggee tali bi dafa yàqu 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 yàqu. Te Kounoune, li ma lay wax rek, li mu polarisé dafa bëri. Parce que pour nga dem Baba Guissé, il faut nga jaar fa. Pour nga dem yeneen cité yi, il faut nga jaar Kounoune ngay duggee. Te tali bi baaxul. Tali bi dafa yàqu bu baax a baax a baax a baax. Moo tax pour ñu am ci dara dafay jafe, parce que li ñuy fay ci transport dafa métti. Pour ñu jël la légumes yi rek, da ngay fay xaalis bu bëri. Oto yi, nee naa la oto yi pour nga fay ko 8000 la commencé ak neexal.
Mais tali Kounoune bi, est-ce que gis ngeen waa Ageroute wax ak ñoom?
Waa Ageroute, waa ñoo ngi ci ak suñuy autorité gars yi, ñoo ngi ci, mais xam nga comme ni ñuy wax rek, xam nga tali moom affaire état la. Moo tax ñoo ngi ñaan ministre des transports moom tamit mu gën ci jàpp. Bu ko defee ñu mën na defaral tali bi, parce que tali bi moom wax fa dëgg fa Yàlla foofu même du Kounoune rek, Kounoune rek bi laay wax sax, mais boo jëlee gox boobu yëpp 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 dafa enclavé. Ex-commune rurale Sangalkam, ku ko xam xam ne ay villages yu enclavé moo fa nekk. Donc pour développement bi, pour mu am développement, femmes yi gën a gis seen bopp, il faut tali yi ñu defar ko. Parce que boo waxee oto tamit, il faut nga wax tali. Te foofu wax fa dëgg fa Yàlla dañu am problème mu tali yu sérieux, parce que village yi rek boo ko jëlee, village yi dafa yokk. Village yi léegi nii tey bu ñu waxee waxu Covid bi, boo nee Covid il faut nga ne set. Kooku moom mënul ñàkk, mais problème mu set bi sax dañ koy am. Suñu famille ay jàmbaar la, ñoo ngi góorgóorlu pour muy set, mais oto mbalit yi moo dul mën dugg, parce que dëkk yi dafa yaatu, dafay sorintoo ba nga xam ne il faut mu am ay tali yoo xam ne pour que oto mbalit bi mën a ñëw ba foofu. Am na ci koñ boo xam ne man oto mbalit bi chaque jour damay dem ci moom di négocier toujours.
Waa ji daf na maan carrément camion bi dafa diis, mënuma tourner. Bu ko defee dañ koy ñaan chaque jour, dañ koy neexal pour mu ñëw ba noonu, parce que fi ñu daan këppee yëpp léegi ay kër la, parce que dañ daan fekk ay espace yoo xam ne ay këru jàmbur ñu fay këppee. Oto mbalit yi sax dina ñëw, mais pour mu dugg ci ruq-ruqaat yi mooy problème. Te ruq-ruqaat yi tamit, yow mënoo yëg jëlee sa mbalit fa nga dëkk foofu ba ci tali Kounoune bi noonu, ba ci Kounoune foofu, parce que yaa dafa am ay face Kounoune, tali bi dafa yaa face Kounoune, day dem ba ci face Kounoune bi rek, mais du dugg ci yeneen koñ yi. Comme ñun suñu koñ am na fi dëkkuwaay yooyu dafa fees dell. Donc problème mu tali yi moom, bu ñu ci jàppalee dina baax bu baax a baax, parce que dafay tax set bi gën a mu gën a set, parce que ku ne mbalit, mbalit ñëpp xam nañ ne mënuñoo dëkk ak moom. Donc ci affaire Covid bi tamit ñoo ngi lancé suñu ministres yi pour ñu jàppale ñu tamit ak suñu autorités yi nga xam ne suñu autorités locales yi nga xam ñoom ñoo nekk foofu, ñu jàng ñu gën a jàpp ci affaire tali yi bu baax a baax, ñoom ñu appuyer au niveau des ministres, au niveau des ministères, pour que ñu mën ñu defaral ay tali yu baax a baax a baax, waaw.
Madame Ndiaye, est-ce que yéen, ministère de la femme, xam na seen i jafe-jafe yëpp, seen problème bi?
Waaw, ministère de la femme dañ koy xam, dañ koy xam, parce que ñun suñu jigéen ñi ñu.
Est-ce que ñu ngi ci yëngu ci seen i jafe-jafe pour xool naka lañ ko mën a saafara?
Waaye Yëngu yi mooy xëy na de façon globale. Ñun du ñu organiser wu pour gis par exemple genre du ma ne cahier de doléance boo xam ne c'est pour l'ensemble des réseaux. Mais suñu jigéen ñi daf si am ñu nga xam ne dañuy bokk comité consultatif, ñi bokk ci lii, ñi bokk ci lii. Donc dañuy xam ne y a des problèmes, mais nag est-ce que aussi ñoom am nañu les moyens financiers yi nga war a xam ne dañuy def face à ces problèmes des femmes? Moo tax sànq ma wax ni ñun fii ñu bëgg a jëm, ministère de la femme kese du ci doy. Il faut ministère de l'économie et des finances dugg ci, parce que ay gros moyens la ñuy soxla. Donc loolu moo tax ma ajouté loolu. Waaw.
Waaw, jërëjëf. Kon heure bi ñu joxoon jeex na. Maa leen di sant, kii di Fatou Sylla, di actrice de développement, Khady Ndiaye, coordonnatrice projet femmes et transport. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di sant sama équipe technique bi nekkoon ak man suba ba léegi accompagner ñu, di jox lenge bi Aïssatou Ndiaye ak kii di Assane Top pour ñu terminer matinal bi. Leen di gërëm, di leen sant, ñu ak jàmm.